Ni warga suukar nana man tak pasi moom lay naan, waaye yaa ma koy ximal, yaa ma koy ximal, yaa ma koy ximal, yaa ma may ma koy ximal, wax ma koy ximal.
Capture réseaux sociaux mooy seen rubrique boo xamante ni chaque semaine man maa leen di ko jox. Salut, je m'appelle Franklin le Français. On va commencer d'abord avec les meilleures vidéos.
Je suis célibataire. Oui, je suis célibataire. Ça fait quoi? Je suis célibataire.
Mani wax ju bari teg ci nga diis te yéen woo xam naa lii lay sonal bile melokaan moo lay déranger. Yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma seen di ma reetaan te bëgguloo ma. Yàlla may ma nangu woo ma romb la nangu woo foo ma seen talal ma loxo te soppuloo ma. Ci nga ma visé ndax dalu.
Baay Njaay ana Masata ta jàngu jotati na xale yi kin gisaluma Aziz Njaay
Walaaja Ala Njaay.
Ñaari nag suñu mbokkee ci mbal kanam ba du jekk te ñaar
Mooy doxi bandi bandi one ma doxi bandi doxi bandi bandi one.
We got it! Long neck, that's the last spaghetti tower in the world, bro!
Ba enjoy nga ko bu baax. Ñu tagal la ban ci ban son buggoo bàyyi ñu continuer ak son réseaux sociaux bu Youssou Ndour bi, amul benn problème. Allez, on passe du côté de la revue des captures présentée par Momo Le Conté ci Kalamay Coach lay doon.
Jërë ngeen jëf. Ndel bi na mbax bi tax boo ko déggee mooy la bay waxoon ci biir teen enquête yéen kaay la joor ma deewoon dekk na buur sin ko mën fenn paccani ko doom bopp la. Li waral loolu ñu ngi fii nga xamante ni mooy revue de capture. Revue de capture ki lañ koy présenté di Momo Lecon. Tey nag xët wu njëkk wi nag ñu dooral li nga xamante ni mooy jànganay coronavirus bi nga xamante ni mi ngi lor fee ci jamonoy Chine, waaye nag diwaanu ko Sénégal wàcc na fi barki dem, muy doon lu doy waar. Waaye nag diglu la gaa yi wax, nee nañ kat ñun coronavirus mënuluñu dara. Ndax lan li tax mënuluñu dara mooy suñu deru ñuul yi. Waaye nag ci sama gaa yi, coronavirus amul der bu ñuul, amul der bu xees, ñépp lay faat. Moytu daal mooy li gën. Wëlbatil bi la ñaareelu pàcc fii ci revue de capture, mu doon lu doy waar encore fi ñii di laaj kat li nga xamante ni mooy un bain ak se laver lan moo leen utile. Waaye diglul nag commentaire ba ci suufa suuf lam ko wax, nee na bain da ngay dem jël li nga xamante ni mooy sel de douche, dem sangoo ci salle de bain ak ndox mu tàng, nee na loola leen utile. Waaye nag nee na li nga xamante ni mooy se laver, diglul nag nee na ndoxu teen ngay sangoo, jël saabu ak dem ci nga xamante ni mooy douche yi. Ci sama gars yi, ki de moom li muy laaj doy na waar de. Waaw, bain ak se laver pourtant nag benn la de, sangu-sangu la rek moom war koy l'essentiel bi mooy na nga seet rek. Wëlbatil bi la ñetteelu pàcc bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee revue de capture, mu doon lu doy waar. Yow sa yaay nan la la juree ëmb la 9 mois, sonn ci yow lool, sacrifié wu àddunaam ndax yow, dugal la école, xëy tey ñu lay laaj kan moo gën a battante ci yow, nga naan ay Aline Sitoé Diatta ak yeneen i jigéen. Kon yow sa yaay lu mu doon? Sa yaay nan la lay juree 9 mois, sonn ci yow loolu, dugal la école, sacrifié àddunaam yépp ndax yow, nga dem sa école ñu lay laaj naan la ban femme moo gën a guerrière, ban femme moo gën a battante, nga naan ay xawma lan Obama ak ay Michelle Obama ak ay Aline Sitoé Diatta. Kon sa yaay la la si yow, sa yaay guerrierul. Bu leen fàtte di raxasu ak saabu ak eau de Javel ndax ñuy moytu si jàngoroy coronavirus bi fii ci revue de capture. Kon boog tëjal.
C'est tout pour Capture des réseaux sociaux présenté par moi-même Franklin. Meilleure vidéo TikTok, meilleure capture présentée par Momo Le Con. Et le bonus que vous avez tout le temps à la fin. Man nag en attendant maa ngi leen di ne ba samedi prochain.
Coronavirus, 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 coronavirus. Tutti sanno che ho paura, ho paura di coro. Coronavirus,